Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Voilà, donc man Fatoumata, maay présidente association bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di rafetlu loolu, di rafetaay toogaay bi yëpp, di ko rafetlu seen temps bi ngeen jël ñëw fekk suñu wuyu suñu nit ñi. Nag ñoom xam nga waa jëpp dañuy xaar ba julli ba pare doog a ñëw. Ñu si ba ñu ngi woote di laajte kañ ndax commencé na, ñu ngi ñëw. En tout cas ñu ngi leen di sant, di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñu may ñu fekkee que ñu ñëpp toog. Ñu leen di dalal tey nag moom li ñu réunir rek benn la, muy solidarité ak amour boo xamante ne ñun ñëpp moom la ñu am. Ñu bëgg rek sàmm ko ci biir association bi. En tout cas ñun loolu mooy suñu dox, bëgg def tout ba xamante ne solidarité bi amoon biir Jëppal ñu amaat ko, lien yi renforcé wu. Moo tax tey ñu organiser conférence bi, di dalal suñu imam ratib Pape Gaye. Xam naa ne dinañu ñaax si lu bëri, waxtaan ak ñun si àdduna, waxtaan ak ñun si lislaam. Nga xamante ne tey daal loolu moo nu yëkkati. Ñu leen di sant, di leen gërëm. Sama wax nag du si bëri. Ñu ngi remercier ñëpp, di dalal ñëpp ak jàmm ak salaam. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Fatima, wax ji rafet na. Kon su ko defee rek ñu daal di jublu ci liggéey bi.
Ñu gis ci suñu biir tabarakallahu ay suñu ay wayjur yi fi nekk, tabarakallahu ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, ndaxte yéenay suñu yaay. Yéen si gox bi melee nii, am fi ñu am pas-pas ñu mel nii ba taxawal fi lu mel nii, Yàlla ak yéen la. Kon ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla na ngeen gën a yàgg, ndax soo leen yàggee rek tabarakallahu fu ñu bëgg àgg ak fu ñu bëgg jëm, Yàlla dinañu ko yombalal. Di nuyu tabarakallahu suñu jigéen yu tedd yi, soxna Adja Khady, ña nga lay ziar. Yow duñu ñëw mukk ci tànt tudduñu la, ndaxte tabarakallahu sa baay bu tedd ba moom bokk na ci njëkk taxawal mag ñi fii ci gox bi, représenté fi tarixa bi yëpp ca daa'iratul kiram ba fii. Kon nag suñu la gisee ci sant bi dinañu la nuyu, jox la wàccuwaay woowu. Di nuyu nag présidente soxna Adja Fatima, moom suñu xarit la, suñu wóllëre la, suñu soppe la, te Yàlla rekk tax. Suñu xarit la, suñu wóllëre la, suñu soppe la, te Yàlla rekk tax. Bare na lu muy yëkkati ci kaw suuf, dana ci faral di waxtaan ak ñun, donte ëpp ñu ko xel mu rafet, waaye daal mbaaxam a tax. Nit su baaxee lu ne lay def. Barakallah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla lii nga yëkkati ci gox bi, Yàlla la si Yàlla dolli defal ndam. Te insha allahu taala bul tiit, bul jaaxle, bu la lenn déranger ci wax, bu la lenn déranger ci jëfin gu ñaaw. Àdduna noonu la baaxoo. Moom sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom mooy sangu àdduna ak alaxira. Démb rek ñu ngi doon célébrer yawmul badri, nga xam ni keroog ndam li gën a lay rëy ci l'islam moom sallallahu alayhi wa sallam si la ko amee. Te nombre bu néew lañu woon, waaye Yàlla roof ci baatinam. Moo tax nombre dina néew, Yàlla def ci loo xam ne nii du ko def ci mbooloo mu bare. Jullit ñi 313 lañu woon, yéeféer yi doon ay milliers et des milliers. Yàlla jox ndigal sallallahu alayhi wa sallama mu jàmmaarloo ak ñoom, Yàlla jox ndam sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki nag la mu war a góorgóorlu mooy xam lii la Yàlla defal te am ñu mu ko xañ, lan mooy njëriñam ci yow. Moo tax dañuy wax ni nit ngir mu xam boppam ci xam Yàlla ci ngay xamee sa bopp, waaye nit mënut a xam Yàlla xam gu mat, waaye su jaaree ci boppam am lu mu xam ci Yàlla. Nit su jaaree ci jëmmam bañ a sore am lu mu xam ci Yàlla. Yàlla mi bind doomu aadama, mbokk yi, lan la ñu tàmbalee ñun suñu ko waxtaanee def échange? Xam nga yàgg ngeen dégg ñu naan nit fan la tàmbalee, ci lan toq ndox, ñu koy tuddee toq maniyu. Yàlla fa la tàmbalee nit, togg ko ci ni mu ko bëggee ak temps bi mu ko bëggee. Duñ ci dugg ndaxte concerné wul thème bi, waaye dañ ci dugg rek jàdd Ngir nit mën a xam valeur boppam, jël toq ndox googu togg ko def ko lu mu deret, jóge ci lu mu deret def ko dogitu yàpp, jóge ci dogitu yàpp roof ci nit 148 yax, jël nit taw ko ci diggante bopp bi ba ci suufu tànk yi, daal di ko teg muy dox, mu sàkkal ko gémmiñ, sàkkal ko ay bët, sàkkal lay nopp, sàkkal la tànk ak ay loxo. Kii mooy Yàlla mi ci kaw, moom moo ñu defal li nga xam ne nii kenn mënu ko ci ñun. Kon nag nit war na rus Yàlla may la ay fan nga dund li nga war a dund, màgg ni nga war a màggee, nga xëy bés jël sa loxo bii, moo xam nga jël ko di ci def lu ñaaw wala di ci jël lu ñaaw, wala moo xam nga jël sa plume. Mbokk yi, nit a ngi jël plumam toog ci kaw ordinateur am, mu neex ko rek mu xëy daa di utiliser ni moom plume la am, moo xam fu muy jaar sur internet wala ci journaux yi, jël loxoom bi fàttali Yàlla moo ko sàkk. Mbokk yi, ni su demee ba doon, du ma tudd sax ñi mu doon, waaye bindkat bi rek lay wax. War na xalaat ni gis nga sa diggante loxo bi, loxo bi Allahu la, liif lam lam hasaxiir, liif mi ngi nii, lam lam mi ngi nii, hasaxiir mi ngi nii, muy turu Allahu. Yàlla doyu ca, mu jël fii sa digg loxo ndeyjoor, jël nga gis benn trait ak benn V bi juutu muy 18. Yàlla def fii 18 turu Yàlla, ñëw ci càmmoñ bi dëppaat Allahu bi def si 91 turu Yàlla. Soo jëlee 91 turu Yàlla ak 18 mu nekk 99. Yàlla daal ni sama 99 tur yëpp maa ngi ko tënk ci ñaari loxo doomu aadama. Kon ah, ndax loxo doomu aadama boobu war na jël plume am xëy suba rek wala ordinateur am, fekk ay gor yu set wecc, fekk ay nit yu baax, nga bind ci ñoom loo xam ne nii yàq dong moo la tax jóg ci ñoom, wala bind ci ñoom loo xam ne nii yàq seen askan moo tax a jóg, wala di bind ci ñoom loo xam ne nii lenn waralu ko lu dul nit ki dafa Yàlla daf ka may lu mu la mayul, nga jaar ci sa plume di ko yàq, te yëgoon Yàlla suy dogal sa plume du participer. Nga Yàlla suy dogal ci nit, soo xasee ba dogal, moo xam da ngay wax, moo xam da ngay jëf ci sa loxo, Yàlla na nga xam ni dogal bi muy dogal ci yow ak ci nit ki jiitu na bind googu. Ndax nit mi xam boppam, mbokk yi, dina jékki-jékki jël làmmiñam, jóge nañ ci loxo dugg ci làmmiñ. Fii réew mi toll, nga xam ni léegi wax ju rafet or la fi, ndaxte léegi kenn waxatul lu rafet, kenn du wax, kenn waxatul, ndaxte soo ko waxee am ñoo tooñ, parce que Yàlla ñi mu defaroon démb ñu am làmminu gar mi ba léegi ñu ngi ko am. Foo leen fekk lu rafet la ñuy seede seen làmmiñ, moom la ñuy wax. Exemple baa ngi nii, exemple baa ngi nii. Te nag mbokk yi, def naa ko baax na de. Soxna Fatima ak ñi mu àndal xëy ñu rek def lii de, Yàlla xëyu leen, xëyul rek de ci seen xel. Association ñu def ko de. Li ma leen bëgg xamal, ngeen bàyyi ko xel, te di ngeen ni mës naa leen ko wax. Xawma ban association moo dul réussir, waaye bii du ci bokk ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Ñaata association moo am Dieuppeul 2? Ñaata? Ah, bare na de. Ñaata yitti ngeen ci def ngir rek mu dox? Bare na de. Waaye boobu ba léegi loolu leen yëkkati mu yàqu, te kenn yàqu ko ku dul ñun. Mbokk yi, réew mi ñu toll, gox gu mel ne Sicap bii, ngay gis kuy def lu baax, nit di ci wax, di ci dox ba jaral ka sax mu jël tànkam dem fu mu ko mën a yàqe. Loolu moo am. Pourtant ñi am association avant de lu rafet rek lañ ci bëggoon, ak lu doxal société bi, ak lu doxal quartier bi. Waaye dem nañ ba yooyu yëpp léegi ay nettali la mujjee. Mbokk yi, yal nañu Yàlla dénk jikko ju rafet, yal na Yàlla rafetal suñu jikko. Kon nit mi xam ni gémminam gii keroog ba nga génnee la nga njëkk wax, da nga sàbbal Yàlla.
Liir ba mu génnee ci biir waajuram la mu njëkk wax. Mbokk yi, nit da ko war di fàttali. Keroog ba nga mën a gulee wax, Yàlla kaste sa làmmiñ, kaste sa gémmiñ, mën a koo wax wax yoo xam ne nii nit mënees na ko ràññee ba jëriñoo ko. Yàlla la mu la njëkk wax loo, dafa la ni dafa roof ci liir bi mu delloo njukkal Yàlla. Huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahada. Imam Abdou Aziz, ndax nit mi ngi dégg loolu? La nga njëkk seede, yow yaa seede ni ba nga génne ci waa àdduna ñëpp kontaan, nga delloo leen ci Yàlla. Huwa allahu alladi, maa ngi jóge ci buur bi nga xam ne nii moo leen yilif, yilif ma, mooy seen buur di sama buur, moo leen bind bind ma, waaye kooku leen bind bind ma, jaarale leen yéen ñëpp fu mu ma jaarale man mii soogay ñëw. Maa ngi leen di fàttali, nee na ma indil leen information ni lu mu leen indee ci kaw suuf ba léegi yéen a ngi koy bëgg fàtte. Te Yàlla nee na moom rek moo xam li nëbb. Maa ngi leen di fàttali ni, maa ngi leen di xibaar ni ki nga xam ne nii fa mu ma denc ba ma génn, yéen ñëpp ump na leen. Lam ma fa defal yéen ñëpp ump ma leen, ump na leen, ci moom laa jóge ñëw ci yéen. Waaye kon mbokk yi, seede leen ni amul benn buur boo xam ne nii seede ko, jàppal ko, jaamu ko, daf lay jural njëriñ tey ak ëllëg, ñàkk kaa jaamu jural la torox torox tànge tey ak ëllëg, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ki ñu ko doon wax xam nga mooy kan? Liir bii sogay judd, moom lii la doon jooye. Ñu ne ko yow liir bi ki nga ñëw wax mooy kan? Mu ne huwa rahmaanu rahim. Bi mu leen di indi ci àdduna ngeen jiitu ma fa, ci yërmandeem la jël jiital leen. Bi ma bàyyee ci sama biir wayjur, ci yërmandeem la ma fa bàyyee. Mi ngi leen di xamal ni nag képp ku ko seedelul ni moom moo kenn, moo wéetu kennam, su ëllëgee moom Yàlla, su ëllëgee doo jot ci yërmandeem ëllëg, te mooy arrahim. Huwa allahu alladi, lii bay wax ba léegi, déglu leen ko bu baax nag, passage bu am solo la, te ku ko dégg lii ñëw ci kanam dina la dimbali. Ñi ngi ci tàmbali gi de, demaguñu ba léegi, waaye lii bi teg ci daan huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa. Ñu ne ko ki nga ñuy wax mooy kan? Mu ne almalikul quddus assalaamu almuminu almuayminu alazizu aljabbaaru almutakabbir subhanallah amma yushrikun. Lii bay wax ba léegi. Kon sama waajur yi, sama papa ak sama yaay ñi bég tey ci sama ñëw, samay mbokk yi bég, maa ngi leen di xamal xibaaru ki nga xam ne nii moom moo yeyoo nguur wéet ca te kenn du ko ca wéttali. Ci biir la mu am te kenn du ko ca wéttali, ci la ma indee ci nguur. Gis nga de Imam Abdou Aziz, liir nguur la, liir nguur la, parce que ñëpp sa service la ñuy nekk, ñu bëgg ko ñu bañ. Soo jooyee sa papa ak sa yaay dootuñu am sago. Soo feebaree dootuñu am sago. Bala ñuy lekk foog nga lekk ba pare, bala ñuy nelaw nga nelaw ba pare, bala ñuy waxtaan bàyyi ba nga dal. Kooku ki ko mën mooy nguur. Moo tax Yàlla dafa teel a jàngale à bas âge. Wax ni gis nga liir su demee ba nekk ci nguur googu, nguur geneen gi mooy muy nàmp weeñu yaayam. Yàlla ni na ngeen ko wëtal ab, ndaxte lii du wëy. Yàlla mi ngi commencé dagg li nga xam ne nii mooy nguur gi mu abaloon liir bi te xam ne du ca yam. Liir su demee ba commencé mënal boppam, papaam ak yaayam wàcc nañu, ndaxte mooy xalaatal boppam, di jëfal boppam, di décider boppam, parce que Yàlla moo koy topp ngir li mu leen annoncé woon, mu nekk yow mu cooti. Moo leen di wax ni ba ma amee 130 jours, 120 la ma Yàlla fekk sama biir waajur, jox ma sama wërsëg, li ma war a dund, li ma war a am, fi ma war a jaar, ba yan société laa war a liggéey, ñi ma war a xam, ñi war a fekk sama tudd. Bésu 130 jours la ko Yàlla fekk liir bi ni ko ñii sa wërsëgu am àdduna la. Waaw, kon liir bi topp loolu, Topp loolu ba fàttali waaj ñu ni kat huwa allahu alxaaliqul bari'ul musawiru lahul asmaul xusna. Nag mu ne leen lahul asmaul xusna, lii ma indaale fekkee leen ko te boobu ba léegi maa ngi ko gëm, kenn rek ka yeyoo ki melokaanoo lépp lu nekk ci àdduna rek melokaanu Yàlla la, waaye Yàlla moo ko abale. Waaw, suñu baay yu baax yi nga xam ne nii ñoom ñoo dëkke koñ bi, teg ko ci loxo baay Sidi baay Yuusu Mbuub, tabarakallahu, ñaanal ko Yàlla moom ak baay yu ñu dese, Yàlla na ngeen gudd fan. Waaye association bi nee na ñi ngi leen di sant ndaxte bi ñu yëkkatee seetaanu leen leen, dolli ngeen leen xel te ñaanal ngeen leen. Waaye nag lu ciy génne Yàlla na ngeen fekk njëriñi association bi. Di dellu di sant suñu yaay yu baax yi toog, nga xam ni lu ñu mën rek peccum li ci fe su rafetee rek Yàlla yaay jëmo jàpp ca wagg ya, yaay jàpp ngeen, gunge ngeen, Yàlla ñu leen Yàlla jàppal te gunge ñu leen ba mu gën a sore. Association yi teew yëpp ak dëkkandoo yi fi teew ci turu association bi nen ñi ngi sant ñëpp, ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Di sant kilifa yi fi teew, kilifa gi tabarakallahu jóge fu sore, seq kóllëre ak tabarakallahu mag ñi fi nekkoon ci alquran, tey mu bàyyi yëppam ñëw. Waaye may sant ci turu association bi daara ji nga xam ne nii ñoom laa bokkal lépp, ñoom ñëpp ñëw nañ ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Jigéen ñi ñëw nañ ci turu présidente Adja Binta Ndiaye, moom yaramam moo sutante woon ak mu yabal délégation, ñoom laa doon lim sànq. Waaye góor ñi ñi ngay ànd nii ak xaaji Abbas ak xaaji Pape Mbacke, xaaji Maodo Ba tabarak ak ñu ñu àndal. Ki ngeen àndal mu tudd xaaji Mansour, moom xàmmee nañ ko sax waaye tur moo ñu fayoon, ngeen ànd ak moom mi ngi ne toog. Waa daara ji yëpp ñëw nañ, ñoom yooyu ñu ngi ne leen tabarakallahu ak Ibrahima Ñaa tabarakallahu, ñu ngi leen di sant ci turu association bi. Di sant Cheikh Pape Ngagne bu baax nag, yëg nañu sa taxawaay, yal na Yàlla yokk, yal na Yàlla yokk, ndaxte kuy fecc kuy tàccooy bokkam. Waaye nag association bi nee na ñi ngi gërëm magu jëppal yi, ah noonu la ñu tudd, ah les grands frères jëppal yi tàmbali si ñoom, ñoom Bunaaw ak ñu ngi nii toog ci kanam, ah ñoom Ndiaye ah Papa Ndaw ak Dafa Nday Jibi Ndiaye tabarakallahu, Philippe Badji, ah Papa Ndiaye ak fi Ndiaye Philippe Badji ak ma Abdoulaye Tunkara, ñoo ngi leen di ak jaañeen bale kii xam naa dogu la yàkkamti, nee na ñu ngi leen di sant. Man tamit maa ngi sant ñi ma dëkkal, ñi ma ko waxee woon sànq, Ndiaye ma le toog ak Serigne Lay ma le nga xam ne ñoo dëkk, ñu bàyyi seen yitte ñëw wéttali ma si conférence bi, ak waa daara ji ci góor ñi ci jigéen ak waa jëppal yëpp, ñi ngi sant ñëpp ci turu association bi. Waa association bi nee na ñi ngi sant Sénégal Broderie, Sénégal Broderie, di sant Dan Fall ak Modou Fall, taxaw nañ ci bés bi, ñoo xam ne ñu ci taxawee yal na Yàlla fay leen. Ñi ngi sant Cheikh Pape Ngagne, maa ko doon wax sànq ci sama tur, waaye ñoom sant nañ ko. Lulu Gomis nee na ñi ngi koy sant bu baax ndaxte taxaw na ci bés bi. Général François Ndiaye nee na ñi ngi koy sant bu baax, taxaw na ci bés bi, yal na Yàlla taxaw. Mouhamad Yan Ortala du noonu la, ah nee na ñi ngi koy sant, yal na Yàlla fay ko. Assane Diop Touba Tissu, association bi ne ñu ngi lay sant. Madame Ndeye Binta Ndiaye, présidente Dairatul Muhsinina bu imam bi, suñu présidente nee nañu association bi nee na mi ngi leen di sant. Soxna Adja Roqaya Ndaw, man du ma wax daba, nee nañ ko wax Roqaya. Roqaya moom moo gën a rafet, moo gën a wér, moo gën a sax ci lislaam, ndaxte Roqayatu moom la ñu mayoon Ousmane Zin Noureyni mook Zeynab, ñoom ñaar ñooñu la ñu mayoon Ousmane Zin Noureyni. Tabarakallahu, ñu ngi koy ziar di ko sant ci turu association bi, waaye di ko jox wàccuwaayu délégué de quartier bi mu doon. Pape Sine ñu ngi koy sant, mooy président de gestion du jardin. Ah nee nañu ñu ngi koy sant. Pape Sine ku ko xam xam nga ko ci mbaax ak njub, waaye ñu ngi koy sant bu baax, di sant Marème Ndoye ak madame Samb. Loolu daal la ñu indi fii ñoom ngir rek wàcce kàddu yi, tabarakallahu, moom mu noppal leen. Kon nag noonu la, mat na, mais maa ngi sant sama groupe, ah ci la bokk, ah oui, notre génération de tous les temps. Ah ñoom tumaane kan moo tax kan moo nekk si ne la jël moom yow moom waroo ñëw ci conférence. Ousmane si ñu ngi leen di ziar, ñee samay prof, ñee ñoo ñee suñu sama équipe lañ, waaye ki ma gën a la jël ci kaw suuf góor gi na nga ko wax na ma bàyyi imam laa léegi. Góor gi Youssou lat mi ngi may yekk lu kenn xamul, boole naa la ko nag, lu nekk la may wax léegi imam laa.
Voilà, moom ñoo fawandoo, ñoo fubalandoo, ñoo defandoo lépp ak ñoom tabarakallahu Ousmane Male, tabarakallahu si tabarakallahu ñu koy wax, du ma wax sax beneen tur bi ak am na ko ñëwul nag, suñu général de tous les temps mooy Paul Sène. Ngeen jottali ko yóbbante bi nekk imam nee na mention spéciale ni que ni mu géré pak bi neex nañu. Waaw, ni ñu ko géré neex nañu, dugg na suñu xol. Barakallahu. Kon nag ñu sant sama gars yi may ànd ak Kaamil, ñu ngi ne taxaw, dañu war a am mushaf léegi nag ci kanam. Moo tax di sant nag grand Badou Male nag, grand Badara Fall Male sama xarit la, moom suñu coach la de tous les temps. Waaw, moom suñu xarit la, suñu soppe la, ñu ñoo lay sant suñu turu bopp, ndaxte mag su baaxee da nga koy sant. Yéen mag yu ñu gàcceelu, yéen gàcceelu leen. Di sant sama goro bi ànd ak man nag, maam Aliou Ndiaye mi ngi nii, barakallahu, ak ñoom Wilane. Waaye di sant sëñ Babacar spécial nag, gis ngeen kii nag mooy organisation daara ji. Moom bi mu ñëwee sànq rek la def photographie, xam ni tabarakallahu nii lay demee, ñuy dégg ba may ñëw, mooy sëñ Babacar Sow mi. Ah, naa leen booleeg moom nag ngeen di, parce que nit dafay am ku ko gën a miin mbir yi, mu lay gunge si yu mel nii, ndaxte li du xër, expérience la. Waaw, mais ni ngeen defee amul benn fay nag, wax dëgg Yàlla amul leen benn fay. Waaw, lii pour une première, c'est à saluer, c'est à saluer de. Bu leen découragé, na ngeen gën a tegaat seen tànk balaa déwén ngeen def ko tànk bu wër fii yëpp, mën ngeen ko, ndaxte lu tàmbalee loo gis mu mel nii lu nekk si benn la tàmbalee. Tey jullit l'islam bu muy tàmbalee si lu néew la tàmbalee, tey ñaata lañu? Tey foo tollu dégg ashhadu an la ilaha illallah, te bu njëkk ba soo ko daan wax ñu ci bett la ginnaaw jam la xeej nga génn àdduna, tey kenn sañatu ko. Waaw, kon na ngeen gën a taxaw rek, ni ma leen wax ñaar yi na ngeen fexe ba saxal conférence bi ak journée de prière. Journée de prière nag soo leen ko taxawul ñu dina leen si jiitu, ndaxte man fii laa bokk, li ëpp samay xarit yi ma màggaloon fi la ñu nekk, te nag soo leen taxawul ñu dinañ taxawal journée de prière, parce que koo xam ne nii fa ngay jëm xamoo loo fay fekk, ñaan dafa am solo, te nag kenn bàyyiwu sa bopp, te dee dafa gaaw de. Yàlla nañ fekke waat déwén. Grand ñaan itam ñu ngi koy ziar, maa ngi jéggal ma de, yow moom lañ la war a tudd bu baax. Barakallahu. Kon lii mooy kàddu yi, lii la ñu waxoon nañ ñu ko yëkkati. Ah, su fekkee ni amu leen geneen kàddu, suñu jullee rek fa la ñu yemale de ah.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.